Damaa gis waa Pastef yi, ñu ci bari ci ñoom di ñaawlu arrestation bi nga xam ne moo am ci seen mbokk mii tudd Babacar Sow, nga xam ne Mamadou Massaly moom moo ko porte plainte, ñu daal di koy arrêté. Ñaawlu googu nga xam ne ñu ci bari ci ñoom ñi ngi koy ñaawlu, waa Pastef yi, ci arrestation yi nga xam ne ñoo ngi am, jàpp ne mbir yi soppeeku amu ci, ndaxte nañu leen doon arrêté bañ nekkee opposition, noonu lañu wéyee di leen arrêté ba tey. Te pourtant waa boor bee, ñu jël misaal ci ku mel ne Madiambal Diagne, ne ñoom Madiambal Diagne ak Adama Gaye ñoo ngi leen di déglu ba pare bàyyi leen ñu ñibbi. Ba pare seen mbokk mii nga xam ne ci ñoom la bokk, muy Babacar Sow, te Mamadou Massaly plainte ko, moom ñu daal di koy téye ci kaso bi. Loolu nag ñun duñu ci ànd ak ñu ci bari ci gis-gis boobu, ndaxte li ko waral, bërki dem rek xam ngeen ne def nañ fi benn vidéo boo xam ne lañ ci doon ñaawlu mooy waxal nit lu dul dëgg te tegoo ko fenn. Te Babacar mi, ba kerek justice di wax fa muy mujjee, dafa waxal ki nga xam ne mooy Mamadou Massaly. Mamadou Massaly daal di koy porte plainte, justice daal di koy téye. Kon mën ngaa wax ne dañu ko téye ndeegun ci dafa waxal Mamadou Massaly lu dul dëgg pour l'instant ba kerek ñu koy atte. Loolu nag nañ ko doon encouragé démb, noonu la ñu koy wéyee di ko encouragé ñi nga xamante si ne ñoo ngi ci réew mi, muy côté pouvoir comme nañ ko waxee woon ak côté opposition. Il faut que yu mel nii di wéy di am. Ñi nekk ci pouvoir bi, bu ñu gisee ne nit a ngi toog ci télé yi ak ci rajo yi ak ci Facebook bi di leen waxal lu dul dëgg, nañu dem ñu porter plainte. Ñi nekk ci opposition bi, bu ñu gisee ne aussi nit moo ngi toog ci télé yi, ci rajo yi ak ci Facebook bi di leen waxal lu dul dëgg, ñoom itam nañ porter plainte. Bu ko defee yoon def liggéeyam te bañ cee farloo ci képp ku mu mën a doon ak fu mu mën a bokkee. Loo mën a jege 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 Bassirou Diomaye Faye ak loo mën a jege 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 Ousmane Sonko, bu fekkee yoon dalaa war a téye, na la téye. Bu ko defee loola mu doon ab jàngat. Yaakaar naa ñi nga xam ne ñoo ngi ñaawlu arrestation Babacar Sow bi, la ñu war a njëkki mooy def sensibilisation ci seen yeneen mbokk yi pour que ñuy xool bu baax li ñuy wax ak li ñuy def, te xam ne léegi boo waxalee nit kooka mën naa xëy dem porter la plainte, de bu la porter plainte amatul, léegi da ngaa bokk ci pouvoir bi, dañ lay protéger. Loolu bu ko ñëpp xamee, ku ci nekk di moytandiku di wax loo xam si ne du dëgg, di moytandiku di def loo xamante si ne mën na laa yóbbu ci kaso bi. Su boobaa loolu mooy li nga xamante ne mooy li gën ci ñoom, gën ci ñi nga xam ne ñoom lañ àndal, muy Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Waaye toog fii naan lan moo tax ñu bàyyi Madiambal Diagne, lan moo tax ñu bàyyi Adama Gaye, ba pare ki bokk ci ñun ñu koy téye, loolu duy wax. Lay wax ja mooy nan la ñuy def ba ñun ñii nga xam si ne ñun ñoo nekk ci pouvoir bi duutu ñu def baa ñuy wax loo xamante si ne dinañu yóbbu ci kaso bi. Kon loolu mooy li nga xam ne moo ëpp solo. Même Khalifa rappeur moom itam dañu ko téye ci kaso bi, ñoom itam ñu ci bëri di ko naqarlu ak a ñaawlu. Waaye moom it su fekkente ne dafa def loo xam ne si ne yoon dafa jàpp ne dafa war a dem ci kaso bi, la gën encore une fois mooy nan la ñuy def ba ëllëg yeneen Khalifa rappeur du am, maanaam du ñu jël ñeneen ñu bokk ci ñun di leen téye ci kaso bi. Te loolu ñoom ñoo ci mën a muccal seen bopp. Nañ ca mën a muccalee seen bopp mooy lépp lu ñuy wax, lépp lu ñuy def, ñuy fexe ba muy tegu ci foo xamante si ne fu wóor lay doon. Booy wax ci nit ki, nga xool bu baax la ngay wax ci moom, ba ñëw yëkkati yenn kàddu yu ñaaw yoo xamante si ne bu la yóbboo pour porter la plainte ne da nga kaa def injure, loi bi bu xoolee gis ne effectivement yow mii lii nga def injure la. Loola boo ko moytandikoo, kaso bi mën nga cee mucc. Wala itam booy wax ci nit naan am na lii, am na lii, am na laa, Nga am ay preuve yoo xamante si ne buñ la yóbboo ci kanamu yoon, nga mën a génn say preuve teg. Loola mooy li nga xam ne mooy tax yeneen i Khalifa rappeur du am, moo mën a taxit yeneen i Babacar Sow du am. Waaye fileeg ñi ngi continuer di wax loo xamante si ne amoo ci preuve, fileeg yaa ngi continuer di wax loo xamante si ne ku ko xool mën na koo interpréter ay saaga, loola du tax mukk ngeen mucc ci kaso bi. Kon li leen di muccloo ci kaso bi, xam ngeen ko, mooy fexe ba li ngay wax nga am ci preuve, fexe ba li ngay wax nga koy rafetal ba kenn du la ci mën a toppee injure. Lii bokk na ci li nga xamante si ne moom lañ war a gën a yaatal ñoom waa Pastef ci seen biir, fexe ba képp koo xamante si ne daan nga def ay posto ci nit te doo ci am preuve, nga moytu loola. Képp koo xamante si ne yaa ngi daan wax yenn kàddu yu ñaaw yi, ngeen moytu loola, te xam ne bokk Pastef taxut a mucc. Ay dañoo xeexoon démb ak ñun Pastef la ñu bokk ak lan moo tax yoon di ñu jàpp di bàyyi ñee, loolu amul solo. Li ëpp solo mooy lan nga def ba tax ñu jàpp la, nga jéem a xool loolee, jéem koo bàyyi, say àndandoo jéem koo bàyyi. Loola mooy li gën, mooy gën ci yéen, gën ci ñi ngeen àndal. Kon loolu moom nañ ko waxe woon démb, nañ koy waxee waat. Duñ ànd ak kenn ñun ci wax loo xam si ne du dëgg di ko teg ci kanamu ci sa moroomu nit, maanaam ngay wax ci nit loo xam si ne du dëgg, wala ngay wax yenn kàddu yu ñaaw yi di ko jëmale ci nit. Loolu moom duñ ci far kenn, duñ ci ànd ak kenn, ak koo mën a doon ak foo mën a bokk. Na yoon def liggéeyam ci ñëpp.